Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, di leen dalalaat ak jàmm ci seen chaîne bi Leader TV, day wax ne bu leen fàtte abonné. Gannaaw loolu, ñu ñëw ak yéen ci revue de presse. Revue de presse ñoo ngi si njëkkee Record. Record ñoo ngi fay fekk ñaari l'international sénégalais yi di Idrissa Gana Gueye ak Abdou Diallo. Ñoom nag seen jóge Paris Saint-Germain fes na trop, gannaaw bi nga xamee ne Paris fesal na ni dafa bëgg tàqalikoo ñaari joueurs yi. Ba tey Record ñoo ngi fay fekk sunu gaynde yu jigéen yooyu nga xam ne qualifié nañu sa quart de finale yi foofu sa Maroc, ñu leen di souhaiter bonne chance. Gannaaw Record, dañuy ñëw ak yéen ak Stade. Stade fekk fa l'international sénégalais bii di Sadio Mané, gannaaw bi nga xamee ne def na benn interview di xam le naan ba muy dem Coupe d'Afrique ba foofee sa Cameroun, pare woon na pour ñàkk bakkanam. Ba tey mi ngi xam le naan ay commencement bi muy doog a commencé football métti woon na trop. Ba tey si journal bi, Sadio Mané mi ngi si xam le naan bëgg na gañewaat beneen Coupe d'Afrique bii di ñëw. Ba tey ñu journal bi ñoo ngi fay fekk Pape Makhtar Sarr, l'international sénégalais boobu nekk léegi sa Tottenham. Journal bi mi ngi bind naan Pape Makhtar Sarr mii, est-ce que dina réussir sa Tottenham googu? Laaj la nag bu nu samp. Ginnaaw Stade, dañuy ñëw ak yéen ak suñu lamb. Suñu lamb ñoo ngi fay fekk gaynde Guédiawaye gii di Balla Gaye 2, jàkkaarloo bi nga xam ne war na koo jàkkaarloo kii nga xam ne mooy Tigre de Fass, mooy Gris Bordeaux. Journal bi mi ngi laajte naan lamb ñuy gis wala xeex na ñuy gis. Ginnaaw suñu lamb, dañuy ñëw ak yéen ak Réew mi Quotidien. Réew mi Quotidien ñoo ngi fay fekk suñu gaynde jigéen ñi qualifié ba nga xam ne qualifié nañ ko foofee sa Coupe d'Afrique bu jigéen ñooñu di am foofee sa Maroc. Ba tey journal bi ñoo ngi fay fekk nouvelle bi nga xam ne nouvelle bu neex la, kii di l'international sénégalais bii di Krépin Diatta commencé na ay entraînement. Gannaaw Réew mi Quotidien, dañuy jubali bitim réew. Bitim réew, si journal bi ñuy wax Équipe, gannaaw bi nga xamee ne moom mi ngi bind di fësal ni kii di Olympique de Marseille, gannaaw bi mu ñàkkee coacham bi di Sampaoli, moom nag ñàkk na gardien de but bii di Stéphanie. Stéphanie mi nga xam ne nekkoon na fa 13 at di góolu caaxu Olympique de Marseille. Ñu leen di jaajëfal, di leen wax ni bu leen fàtte abonné. Jërë ngeen jëf.